Njóogu, noo déggee kàddu yi Ousmane yi?
Waaw.
Dafa mel ni comprendre na ni mbir yi demee. Te boo seetloo état bi mu ne saraax, dafa mel ni dafa déggoon kàddu yi Moustapha Cissé Lo ay jamono bi muy wax naan ñi ne fii xam nañu baykat yi coono bi ñuy sonn ak bu ñoree ñi nga xam ne ñooy jël ne seen diggante ak baykat yi di ci lekk alal ju dul jeex. Gars yi bi ñu ñëwee loolu lañ njëkk a saafara, jël jiw wi jox ko armée bi, sedd leen engrais beeg yooyu yëpp. Dafa mel dañ ko téyel seen loxo, waaye bu ñoree nee nañu balaa chinois yi ñëw am ci accès ñu taxaw.
Waa, xam nga politique bi Ousmane Sonko li muy def nii, li tax mu baax, boo seetee nit ñi dañ koy déglu parce que day waxtaan ak sénégalais yi. Boo seetee meeting bu njëkk, da ngay ñëw rek wax nit ñi dëgg-dëgg li ñu bëgg a dégg. Moo taxoon Ablaye Wade doon wax naan promesse électorale concerné wul lu dul ki ko gëm. Mooy ki nga promesse électorale ki ko gëm rek mooy ki mu concerné.
Promesse électorale concerné wu
Mais maanaam ki koy wax sax moom gëmu ko.
garaaw.
Garaaw. Mais boo seetee lii du promesse électorale. Lii Ousmane Sonko di wax ak ñii ni ñuy liggéeyee la leen wax. Parce que dañ koo wane boo nee non non élection yee tax ñu ne la déedéet, arriéraatal tuuti. Daf laa bayloo.
Waaw.
Taxaw ci jël engrais, jël jiw, accompagner ko, jox ko ay solar ngir ñu distribuer yëf yi pour bañ mu am lëj-lëj.
Jox la jël jiw, accompagner ko. Te bu njëkk politiciens yaa ko daan séddale.
Waaw.
Waaw.
Assane ma daan toog fii di am jiw engrais fële bi yoon amut.
Di sédd. Waaw.
Parce que nee na
Bi yoon armée bee yore oto bi, yor oto bi di wàccee.
bi yoon armée bi armée bi yore yëf yi di joxe.
Waaw.
Léegi mu wax la ne la nii la nar a doxalee. Maanaam jënd gerte gi ci baykat yépp, jënd ko. Ginnaaw buñ ko jëndee ba pare, Sonacos xool lam ca soxla ñu def ko. La ca des ñoom buy jaay di am ñoom ñooy jaay chinois yi. Mais lépp dinañ ko jënd, duñ bàyyee baykat yi. Ba noppi nag jëndee ko prix boo xamante ne bi di ngeen ci gis seen bopp. Lii mooy li Assane di wax, li mu expliqué sànq mooy problème mu bi nga xam ne moom la baykat yi amoon. Nga xam ni moom lañ bëggoon a yóbbu assemblée, maanaam saafara na ko te yegguñu assemblée.
Mu réglé
Kon beneen problème la ñuy wax.
Maanaam daa am ko yan woon programme.
Waaw, dafa am ku yenoon programme.
Sonko ni ko yenni naa la.
Waaw, ne ko yenn naa la. Waaw, léegi nag looloo naqari Assane nag parce que sawaay waayam la.
Loolu koy sant Yàlla. Loolu sant Yàlla.
Des na yeneen.
Moo tax mu ne warta.
Non, mais sawaay ci boppam am na yeneen i programme.
Mais leneen li nga xamante ne bi xam nga sooy bu da ngay xool bu baax, déglul candidat yi.
Dañ koy accompagner lii il faut ñu accompagner.
Yaa ngi gis programme Ousmane Sonko mi ngi koy wax. Li état nar a def ci réew mi ñi ngi koy wax de. Dëkk buñ dem nga dégg li ñuy wax. Li ñu wax ca Sine Saalum, la ñu wax ca biñ ñëwee Thiès. Maanaam fu mu dem mi ngi expliquer la nga xam ne moom lañ war a wax, lañ fa war a def programme bi. Mais ana beneen candidat nga may wax ne ma lii mooy programme am?
Gars yi am nañ programme.
Luy seen programme?
Sonko na xuloog Jomaay.
Waaw, xam nga loolu mooy seen programme.
Programme la de.
Xam nga loolu moom mooy ay caaxaan.
Ah, loolu du programme.
Xam nga loolu waaw, loolu waaye programme bu bon la. Waaye doonu programme la, waaye programme bu bon la.
Réew mi amul kii.
Waaw.
Sonko dafa war a kii président na gëm bopp
Waaw. Programme bu bon la.
Mais élection yi nag warut am programme.
Ah?
Mais élection député warut am programme.
Non, non, ah kañ ba jaa war a am.
Ah.
Non, non, bu dee gouvernement bi.
Lu tax mu lay yóbbu?
Non, non, bu dee gouvernement bi mën naa am programme, mais ki si
Déedéet, déedéet.
Ah kay, mais ki soxla majorité.
des day dem ba àgg.
Ah kay.
Non, non.
Xam nga bu dee da nga dem pour dem rek pour jàll député.
Ki Non, boo àggee nag si ngay doog a wax say
Déedéet,
Waaw, bu dee da ngaa
soxla.
déedéet, déedéet.
demal yow gese sa bopp.
Xam nga tey dafa am ñoo xam ne Assane dañuy wax ne lii lañu nar bu ñu bëggee yoon. Xam nga kii moom am na programme, Bart am na programme.
Waaw.
Waaw, parce que programme moom wax na ko.
Waaw.
Mooy bloqué kii bi ba kaay dootuñu fay salaire.
Waaw. Waaw, Barth moom am na programme, mooy bloqué réew mi, avion dootu naaw, dootuñu fay salaire.
Loolu mooy bloqué avion dootu naaw, dootuñu fay salaire, bu programme am wax na ko.
Waaw, moom wax am na programme Barth am na.
Loolooy programme moom am na programme.
Waaw, Barth am na programme.
Léegi Sénégalais yi ñooy choisir après tam programme yi, yan programme la ñuy jël.
Waaw.
Donc mais li ëpp solo ci àddina ah mooy façon bii nga xamante ni bii moom la koy defee.
Waaw.
Xam nga l'autre jour seetaan naa benn kii nu mu tuddati, waaye waajooju laa suivre nu mu tuddati te mu nekk TFM, Moom la kii fu may fàtte tur bi.
Si lu mu doon wax.
Muy wax ci kii quoi, muy wax ne.
Journaliste judiciaire bi.
Waaw, journaliste bi, non, du kii la, du
Ablaye Cissé.
Waaw, Ablaye Cissé moom laa déglu, mu wax wax bu am solo. Mu ne Sonko ni muy defee kii nii di wax ak sénégalais yi, c'est parce que am na lu mu wax, am na programme am boo xamante ni bi moom lay wax. Mu ne gis na ni sax boo deful ndànk, bis yi dina tuuti lool ci moom.
Ndax li mu bëgg a wax.
Temps bi, parce que li mu bëgg a wax. Mais les autres, yëf yi dina gudd lool ci ñoom.
Parce que jeexal nañ.
Parce que dañoo amut lu ñu wax. Xam nga pareen saa yi nit am lu mu wax, nga jox ko temps du ko doy. Pareen saa yi nit amut lu mu wax, nga jox ko temps bu kii. Tey bu ma la doon jox misaal, mi ngi mel ni saa yi def victime di net, boo joxee Omar,
Waaw.
Da ngay dem ba mu jógee yaay xëcc temps bi, waaye boo joxee sukkaar.
Sukaa ndaanaan la.
Alaaj yow it nag.
Attends, c'est que c'est pour expliquer quoi.
Ko feneen rek. Jëlee ko ni des fois nga am invité bëgg temps bi jeex, des fois nga am invité doo bëgg temps bi jeex.
Non, en tout cas il faut bàyyi ma sànni ko xeer.
Xam nga des fois nga am invité boo xam ne Maanaam lool laaj yaa koy àggale.
Bàyyil ma sànni ko xeer.
Baal jàmm.
Am na benn bis bu yem ca xaw ma ban moo gën a ko fi nga yem.
Xam naa li wax, maanaam kooku bëggul temps bi jeex, parce que li muy développé neex na la.
Waaw, li muy développé. Mi ngi développé quoi, maanaam day développé, c'est parce que am na lu bari loo xamante bi maanaam da nga koy dagg rek, mais à chaque fois am na lu mu war a wax Ci li mu ne.
Kii temps bi day jeex. Lu mu wax, waaw si.
Mais am na koo xam ne moom li nga ko jox ëpp na.
Ëpp na, waaw si.
Waaw, léegi dafay yàkkamti, daf ko pare pour mu jeex. Temps boo ko bëggee defal temps du kii. Loolu moo dal opposition bi ak Sonko. Sonko dafa am lu mu war a wax, opposition bi ay sukkaa lañ.
Waaw, opposition bi sukkaa la.
Ay sukkaa lañ.
Waaw, saa nag yow tamit bàyyil sukkaa yow tam nag. Non, lii sukkaa na tam léegi moom sukkaa dana war na cee gerte moom.
Dina riposte, bàyyi ko mu riposte.
Kon opposition bi ñooy sukkaa.
Ay sukkaa lañ.
Sukkaa lii de ne Bàyyi yow suñu waay, waaye lii mënuñ ci dara.
Booy pare. Booy pare mu lay sànni xeer, ay sukkaa lañ.
Si sukkaa dafa pertinence de. Lay lu affaire yu jaar yoon lay teg.
Yooyu mooy problème mu gars yi ak problème mu kii. Ñee dañu kii, bis yi dafay gàtt ci moom, mais ñii bis yi day gudd ci ñoom. Moo taxit lu ñu am rek pour mën faa wëndeelu, dañuy dem wëndeelu ji ko, parce que dañ naan ngir Yàlla ñu noppalu tey, parce que tey ñoom buñ sa yoon sax pause am, parce que fi mu toll nii am nañ problème, amuñu lu ñu wax. Kii yor na programme boo xam ni sénégalais yaa ngi koy déglu, bëgg nañ xam exactement réew mi fu mu jëm, et cetera. Saa yu demee rek fu mu dem benn DCP la bi mu waroon a def assemblée nationale. Fu mu dem rek benn la ci.
Ah, li mu waroon a DPG bi mu waroon def Dafa mel ni mi ngi koy def.
DPG bi mu waroon a def, waaw. Mi ngi koy def, dëkk bu mu dem rek benn la ci. Mi ngi wane vision réew mi, fan lañ jëm, et cetera, fan la réew mi jëm. Parce que yii yëpp tey bés bu ñu demee tamit ba jot assemblée nationale, mu war a dem defi ji ko fa, lii mu wax nii la fay yóbbu. Parce que lii mooy vision bi, leer na te nii lañ koy doxale.
D'accord.
Waaw.
Mi ngi noonu, jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue.